Ibn Abbas day wax ni laa ilaha illallah maanaahu li muy tekki mooy amul kenn ku mën a jariñ, mbaa nga mën a lor, mbaa nga mën a maye wërsëg, mbaa nga mën koo xañe, mbaa nga mën a jiital kenn, mbaa nga mën koo tàddil ku dul Yàlla. Loolu mooy laa naafia wala daarra wala maania wala raziqa wala muqaddim wala muaxira illa Allah. Kon baatu laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn ku la mënal dara ku dul Yàlla. Baat boobu nag mooy ngën ji zikar, mooy ngën ji lu nit di tudd. Suñu Borom wax ci Alquran ne fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li dambik. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuna qabli laa ilaha illa allah. Baat bi gën ci ma wax man maa ngi yonent yi ma gisoon mooy baat laa ilaha illa allah. Baat boobu ci la Sëriñ Tuubaa di wax ni wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataxaw ma yaskuru. Wax ne baat boobu ma wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji lu nit tudd kuy sikar daal, lu li gën ci looy wax mooy baatu laa ilaha illa muhammadu rasulullah. Daal ne fa kullu man ankarahu fa yaxtaru. Boo ko defee nag meññetum laa ilaha illa allahu moom la sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ne fa samaru tahlili tawxidun sama. Meññet mi mooy tawxid lil aarifina qaalahu man alima. Tawxidul aarifina bi billahi, boo saxalee baatu laa ilaha illallah di ko sikar lu bari, li lay may mooy nga am tawxidul aarifina billahi, te mooy ñu dund Yàlla ba yëg ko, façon tawxid ba ñu am, loolu la baat boobu di may. Mu ne nag li anna tawxida zawi takallumi hawaahu kullu mumin wa muslim. Tawxidu takallum te mooy wax ko rek ci sa làmmiñ nii ak gëm ko ci sa xol, ñëpp am nañ ko, waaye nag yëg ko dund ko ba yëg ko nag dafa am ñu ko jagoo, te baatu laa ilaha illallah boo ci waaye dana la ko may. Kon loolu tuuti la ci lu bari ci maanaam baat yi, waaye bu ñu yamale ko foofu kan ba ëllëg ñu dugg ci baatu arrahman.